Mu baax mi di Aliou Barça. Tey de Yàlla dogal na moo jëkk a dugg ci émission bi. Ginnaaw bu mu dee nuyoo ma ki ziyaaram nag, daa laaj mbirum paasi màggal, ndax neen démb bi ngeen waxtaan ci xibaaru daara ji. Daa da ngeen daawoon ngeen def gestu ci paasi màggal yéen chauffeur yi ñu dem. Mais ren bi yoon jotul dégg ngeen kii ci mu bëggoon cee laaj yan gestu nga ci am.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xam nga ci actualité léeg-léeg daf ci am yoo xam ne du ca feeñ. Paas yi màggali ren daanaka déggloo ci ñu ci coow.
Dëgg la.
Ci wàllu yokk ak wàññi ak ñoom seen yooyu.
Dëgg la.
Loolu tam ñun tam daf ñuy mooñaale. Bu fekkoon déggoon nañ ñu yokk paas yi, coow li jàpp kaw jàpp suuf. Buñ ñëwee wax ci ñàkk ga yokk. Comme nag léegi ren loolu feeñu ci yëf yi. Damaa xamul nag chauffeur yi ñoom man ko ñoom góor xuma ak ñoom seen yooyu. Bañ ko yokk te def yemale ko fa mu yemale. Ala kulli xaal ni mu daan feeñe ci yëf yi daal feeñewu ko ren.
Feeñewut noonu
Jërëjëf ci laaj moom solo bi nag.
Macha allah.
Macha allah. Ok am na solo.
Jërëjëf. Am na solo de.
Parce que ren de dama dégguma coow coow.
Waaw, ren de daa mel ni coowul yokk paas taxu koo bari lool.
Waaw, nga koy tabarkàlla.
Yàlla am na solo lool. Bu nu gën a xam li nu am rek.
Waaw.
Ba boo demee Màkka am na ci ñoo xamante Mbàkke dañuy def fii sabilillah. Dañ ko yóbbul nit ñi, xam nga dëkk mu toll ni màggal wala gàmmoog yu ni mel, jaadoon na nga gaar kab yoon ni fu waay wàcc baax na.
Dëgg la.
Wa ma tafalu min xayrin ya'lamuhu Allah.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ya'lamu Allah. Kon nag yal na ko Yàlla mottali noonu
Amin, amin,
Amin, amin yaa rabbal alamin.
loolu te barkeel ko ñun ñëpp, ku ci def luy baax yal na Yàlla fay la.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Aywa sëñ Mbàkke.
Macha allah. Jërëjëf Ali Barça, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ki ci topp oustaz dafa leb aw turam, waaye ci sujootub ku jàng alxuraan lay wax, maanaam daal sujootub tilaawa ki nga xamante ne da caa àgg, maanaam nan la koy defee?
Waaw, dafa trop moom.
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Sujjóotu tilaawa dafa am ci alquran ay barab yoo xam ne mat nañ 15 wala 14 ci yenn mazhab ya. Boo ci àgg boo ko jàngee da ngay sujjóot. Nan lañ koy defee? Mooy teg sëb ja ci suuf, sa ñaari loxo, sa ñaari bëti om, sa ñaari cati tànk. Noonu nga koy defee. Loo fay wax, li ngay wax boo julli bu la neexee. Li ngay wax boo julli subhaana rabbil ala bu la neexee.
Waaw.
Bu la neexee nga ne subhaana la si xalaqani wa shaqa sam'i wa basari bi xawlihi wa quwwatihi fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Bu la neexee nga wax loolu. Waaw.
Ndeysaan.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Macha allah, jërëjëf ci tontu lu am solo li. Sujootu tilaawa, kon kii jàng alxuraan da ko war a xam barab bu ne bu fa àggee mu sujoot.
Waaw, kii jàng alxuraan da ko war a xam, kii déglu da ko war a xam.
Kii déglu itam daa war a sujoot.
Waaw, bu fekkee lii wax du rajo, du kaset, du téléphone, xanaa nit ni yow may wax, bu su jootee da ngay ànd ak moom su joot.
Est-ce que
Waaw, bu su jootee da ngay ànd ak moom su joot.
allahu akbar.
Est-ce que
Macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf mbokk mi Imaali.
Waaw, macha allah. Lu am solo la xam ne sujjóot dafa am teggin.
Ndeke alxuraan daa mi teggin fooy taxaw ak noo koy jàngeek yu bare bare.
Sujjóot sax dafa am solo oustaz Mbacke. Xam nga was jud waqtarib.
Waaw,
Waaw.
Waaw, juddul sujjóotal jege sa borom.
Dafa am sax ñoo xam ne ne wa saa quri'a alayhimul qur'aanu laa yasjuduun.
waaw, dëgg la.
Loolu ëpp naa bokk.
Loolu am naa bokk.
Laa yasjuduun ja bul ca bokk mukk.
Dëgg la, dëgg la,
Barkalla.
Bokk ci yasjuduun ja.
dëgg la, dëgg la.
Wa shukran.
Macha allah.
Daa mel ne war ngaa dem.
Waaw.
Kon nag teema la bàyyi nga dem te ñëw.
Waaw, demal te ñëw.
Duma fa yàgg incha allah.
Yaakaar naa ko. Ngeen bés deux bi mi ngi jàll ba léegi.
Waaw.
Ah, d'accord.
Teel a waalo gën a ay.
Ah. Jëleem ku ma woon ni léeg-léeg day woote ñaareel man kay day fekk mu wàcc.
Waa ah waaw, en tout cas 8 heures 0 minute lay tàmbali, 10 heures 0 minute lay jeex.
Est-ce que
Ndeysaan.
Waaw, bu 10 heures xasee jot, bu ma jógee taxaw ni même bu téléphone bi sonné damay ñibbi rek.
macha allah. Nga lay dem sa yoon.
Waaw.
Jërëjëf, jaajëf la baax a baax Mbacke.
Alhamdulillah.
Waaw Imaali.
Ñu wéyal laaj bi balaa des waxtu bi.
Ayca. Waaw.
Ibrahima Faye de moo topp oustaz. Ibrahima nee na ku sa soxna dul jullit mu faatu, maanaam ay mbokkam abandonné ko.
Waaw.
Bi mu génnee àdduna ñoom ñu ne duñ ko rob, seen yoon nekku ci. Ba pare ni duñ ko rob ca seeni armée li bopp. Léegi ñun léegi jullit ndax sañ nañ ko rob ñoom ci seeni armée?
Waaw, ko sa jabar, ndax soxna moom leneen la. Soxna bokkut ak jigéen, bokkut ak jabar. Ku sa jabar nekkul jullit.
Gis ne waaw, sa jabar.
Léegi bu faatoo, bis bi mu faatoo ca la aqida taxaw.
Aqida mooy pas-pas ngëm.
Waaw, booba nag ca nga jeexal yow.
Est-ce que
Doo ko donn. Bu doon yow du la tënj. Doo ko rob.
Doo ko wàcceel kaamil, doo ko ñaanal.
Allahu akbar.
Li ngeen àndoon mooy muamala, daganoon na. Waaye ci àqi da ngeen ànd daganut. Ngeen di dund. Yi ngeen ànd yooyu muamala la. Muamala la.
Tey.
Moom la alxuraan di wax ne yàlla terewu leen an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Ndeysaan.
Waaye baadal mawti nag leneen moo taxaw.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que
Wa shukran ci laaj mbaam solo bi.
masha Allah. Est-ce que
Ah waaw, moom sax moom lislaam moom daa joxe ndeyjoor nango càmmoñ wala?
Déedéet, joxewul ndeyjoor nangoo càmmoñ mukk, ñaari yëf la.
Ndeysaan.
Mu a def boo demee ci fiq daa am muamala, daa am aqida, daa am axlaax, daa am adab. Lu ci nekk nii lañ koy defee.
Est-ce que
Léegi bu ñëwee lànkee ne kenn ko sul suñu ndax daf ñoo bañ, yow tam yow ndax duñ ko fa bàyyi moom.
Ah ah
bàyyi ko
Amul solution.
Conséquence.
Amul solution.
Conséquence.
Waaw, wax dëgg yàlla doy na waar, conséquence bi yéeme na. Est-ce que daa mel ne amoon na ñaareel bi laaj.
Jërëjëf ci laajam bu am solo bi.
Waaw.
Suñ Mbàkke mu ni kii waaw
Maanaam ci wàllu ndono li la wax, ndax moom bu fekkee dafa faatu bàyyi fi ay doom ak yu demee noonu, ndax ak jëkkëram, ndax jëkkëram ak yooyu danañ doon alalam wala?
ñaar beneen kële la. Non non, laaj bële rek, ñaari laaj la.
Waaw, boo
Ah, Ibrahima Faye. Ci Ibrahima Faye nga nekk.
Waaw, Ibrahima Ba, waaw boobu kay des na kële ma nga ca kanam.
Ibrahima, waaw, ay ca.
Kii moom dafa ne kii ñu takk ci jàkka ba pare finalement jàkkam ndax waruñu woon a am prérogative wala ñu am kayit yuy dëgëral sa suñ demee war a tas ndax takkee ci jàkka mu dagan te bala ngay tas mu dem mujj tribunal.
Waaw.
Est-ce que waa jàkka wala jullit yi waruñu woon a am benn taxawaay bu mën a tas?
Ah kay, loolu waa jàkka, loolu waa jàkka, waa jàkka ñooy maye. Defar attestation boo xam ne bi pour ñoom génn nañ ca keroog.
Cey.
Nga jël saw kayit yóbbu. Waaw, ñoom ñu génn ca. Soo del si waatoon ci jàkka ji di wax sa jëkk sa jabar da nga na réeroo sax ñu daw res.
Ndeysaan. Cey.
Boo leen wooxoon ne dafa bëgg a tas, kaay leen seede ko, ñu ne du ma seede fu ñu tase.
Waaw, loolu la ñuy wax de. Te du sëñ du ma seede fu ñu tase.
Donc waa jàkka te boo génnee 5000 jàkka ñu jël. Boo génnee li ngay def ci liggéey jàkka ji ñu jël. Boo génnee 5000 xutba imaam ñu jël.
Dëgg la.
Boo génnee 5000 bilaal ñu jël.
Dëgg la. Est-ce que tey kenn mësu gis loolu.
Waaw.
Mu ngay kenn mënu ko wax.
Te wala yaba shuhadaa, sunu borom nee na képp ku ñu woo ne la kaay seede, soo bañee maag yow la.
Est-ce que
Ci
Mais ñun boo wootee da ngay tas sa jabar, da nga koy wàcc, ñu ne man du ma fekk fu ñu tase. Yaay kan? Te yàlla na woon na nga ko fekkee.
Allah.
Donc waa jàkka,
Waa jàkka effectivement.
waa jàkka ñoom bu ñu bindee kër attestation boobu rek dañ ci daal di génn. Ana ñaari seede yi, ana diw nangam ak nangam, xoteet jox la nga dem, wasalaam.
Mais est-ce que du tribunal, maanaam këyit bi la maire yi jox ci la tribunal di sukkandiku jox la certificat de mariage moo tax ñu
Waaw, ba tey waa jàkka rek, parce que certificat de mariage ba mbirum seede la rek. Comme takkoon nañ ko fii, seede yi am nañ, seede nañ ko, see wér na.
Dëgg la.
Waaw,
Waaye ñu dañuy wax ne loolu aada la, da ngeen di ñëw jëmmal ko ci ay këyit. Ñu dem jëmmal ko ci ay këyit. Léegi nag tribunal ñoom tam fexe ba sëy boobu du gaaw a tas. Wacca sa jabar taxul mu tas.
Déedéet.
Këyit doo ngeen di wuti rek. Waaw.
Ngeen dàqante ci ginnaaw koy.
Te nekk koo xam ne kii mënoo ko wacc, te nanguute jaar ci say waaw.
Ah, metti na.
Yombul de.
Jeex na.
Metti na, metti na.
Ci dara gënu ko miti.
Ak a métti. Loolu nag moo jur léeg-léeg ñu naan gaañ na kook, gaañante na ñoo rek tubaarkàlla.
Mais man sëñ bi am naa fa sama laaju bopp.
Waaw. Waaw.
Oustaz, léegi nag ci ñàkk, maanaam ci daw resu bañ a seede. Léegi day dem ba sax ci sëy. Ni sa doom di sëy barab sàngam waa sa doomu frère di sëy barab sàngam wala sa jorbaat nga yëg ni ma nga fay am naqar ak coono. Te jamono bu ñu la waxee nga ne ah man muñal rek, muñal rek.
Ndeysaan.
Kañ nga mën a taxaw nag jëlal ko paar bu mu génn ci loolu?
Mooy booy maye ngay wax. Man damay wax ne sama kër neex naa maye jabar, yor koo jafe. Sama kër neex naa maye jabar, yor fa moo jafe.
Yor fa moo jafe.
Yor fa moo jafe mooy niñ gis nun suñ kër di ko doxe, fu ñu dem sëy fay nun lañ bëgg mu koy doxe.
Waaw, ndeysaan.
Bu ko doxut nga lakkal lu witt, lakkal ko witt.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag bu yooyu amee, góor gi doon maye moo war a sol aw dàllam dem ne hee Ñun kat dañ doon def lu baax. Ndax da ngeen a doyal? Waaw, nu delloo sa doom.
Ah.
Yàlla bindul kenn daal koy dénkaane. Ñëpp moo leen yoral boppam.
Wallaay wax nga dëgg.
Ah, kilifa yi daal ñoom ñoo war a taxaw taxawaayu kilifa.
Rek.
Waaw.
Ndax am na sëy yoo xam ne dafa métti. Nga téye jigéen di ko xoññal.
Billaahi.
Effacé numéro am. Du ma la wàcc, du ma la yor. Fii ci àdduna de man koo def.
Loolu la kenn xamul mooy lan.
Bis boo duggee xabru da nga ko rëccu.
Loolu nag maa dama yaakaar ne Mbàkke bu fekkente ne nit def na sa doom loolu.
Waaw,
Jaay pànk boo xotti ngeen maa lay gën a pànk dem tribunal tas ko ba xam fooy amati jabar. Parce que loolu mooy dëgg.
Yow yaa ngi mer xaddi. Laa ilaaha illallaah. Mbaadu.
Walaay ndeysaan.
Dafa metti de.
Dafa metti.
Tee jigéen di ko xorñoon te doo ko fase, doo ko dundal, sa yoon nekkul ci moom, waaye loolu dafa metti.
Waaw.
Wallaay wallaay, kenn ma si gis loolu.
Yoral maa nga delloo keneen jël.
Te yàlla dafa xam ne bu jëloon fase teg ci loxol jigéen du sëy am at.
Waaw, ndax saa su meree.
Mu jël fase ga teg ci loxol góor. Ne ko nag bu ko soxlaa waxtaan leen ci nga jox ko ko. Yéen ndax yéen a ko bokk.
Ak xam la.
Ak xam la.
Est-ce que
Nga yor ko ne ko duma la ko jox nag. Di xoññal rek.
c'est
Doo yor, doo joxe dépense, doo léeg-léeg sax doo fa jaar.
allahu akbar.
Ndeysaan.
Mu ne ci rek
Tey
Daw may bëgg a dee.
daw yi bëgg a dee.
ndeysaan.
Te yéen a ngi jote ci lu ñàkk solo loo xam ne ba ngay ngoro déggoon nga lu gën a garaaw loolu.
Wallaay, loo ma sa dégg muñ ko.
Gaañi kay.
Tey nag sa bët bi suufa nga ci képp nga aju.
Seet.
Moom lañ daan jàng ci Moustarchidine bi. Ba mu la ko jaralee te jaru ko.
Waaw.
Ak ba mu ko jaree te jaral ko.
Allahu akbar.
Maanaam ba mu la ko jaralee te jaru ko mooy ba nga takkagul.
Waaw.
Jaral na lu nekk loo joxe ne jëlal.
Fallou Cissé radiyallahu anhu daana wax ne booy surnaalu loolu la lay jaral. Bu la embauché nga yaccaaral.
Wax ji yaatoo ngi noonu.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Mbàkke.
Masha Allah, waaw.
Kon daa mel ni mën nanoo taaxeel waa desk international.
Waaw.
Bu ñuy daan rek ñu àggal laaj fi des.
Amul benn problème incha allah.
Jërëjëf.
Mbokk yi bu leen toxal seen ak déglu, dañuy indi xibaar yi ci bitim réew ci tubaab, indi ko ci wolof, del soit ci jotaay bi incha allah.
حمدا لربي خير مراد قدر ما خلقي بالاقتداء.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. 11h jël na ba tekk 8 simili.
والنسيم منه فداء.
Ginnaaw xibaar bitim réew yi ci tubaab ak ci wolof, del soit ci jotaay bi mooy li ci tegee. Ñëw ci troisième et dernière partie incha allahu subhanahu wa taala.
اغترابي بلا اغتراب.
Oustaz Alioune, tafaddal mashkura.
Jërëjëf, ok, jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal la desk international. Ndeye Marème la directrice en chef. Incha allah 12 heures dana ñëw ak xabaar yi français yi, 13 heures dañ ñëw gën ko yaatal. Balaa boobu Mbàkke ñëw àggale laaj yi nga xamante ne ñoo fi rot.
Incha allah ñu àggale ko, jaajëfal bu baax a baax noonu nga ko waxee mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Alhamdulillah.
Aywa, kii topp Mbàkke mooy Baye Dramé Sarr.
Baye Dramé Sarr, Oustaz Alioune, waaye laajoo mbokk mi ci miraas mi, ndax Oustaz itam doom yi ñoo koy donn wala baay bi mooy donn alal ji?
Jërëjëf. Su fekkee ne doom ya ay jullit lañ, baay ba jullit la, moom bu faatoo duñ ko doon. Mën nañu jël alal ji nag féetewoo ko. Mën nañ ko jël féetewoo ko. Waaye du am ay li sàkkari mislu hazzil unsayayni, góor ñaar jigéen benn, amut loolu. Ndax ñoom loolu tënku leen. Laa zanba ba'dal kufri.
Dañ koy séddoo rek.
Dañ koy séddoo rek.
Su fekkee doom yi duñu ay jullit, jëkkër ji du jullit, alal ji nuñ koy def?
Su boobaa ñoom dañu jël rek. Parce que ñoom amuñu.
Dañuy jël rek séddoo. Ah, dadu tudd ndono rek ak miraas, waaye dañ koy jël daal.
Voilà. Jeex na.
D'accord.
Jeex na. Bu fekkee nag waa paa bi moo waa ji moo faatu bàyyi doom yi, doom yi nekk ay jullit, ñoom seen yaay du leen xañ doon, dañuy doon seen baay.
Parce que
Bu fekkee ay jullit la ñoom ñëpp.
Masha Allah. C'est yàlla. Moom day dekete loolu am na ay inconvénients tuuti.
Waaw de barkal.
A gaynde.
Waaw, moom koy yéeme na trop, moom koy man dama ci xaw léeg xaw jaaxle. Te tam waaye nag alal la kenn mënta bàyyi noonu te du ne ci loxo.
Dëgg la.
Beneen ba ci mooy nit mënta génn àdduna tam te kenn du la denc.
Déedéet.
Waaw, xanaa dencu jullit kay lañ dul def mbaa nangam nangam.
Waaw. Ku Ku faatu rek say bokk la jël.
Waaw, parce que xalaatuloo ni dëgg dëgg loolu tam jarul yedd, ndax l'islam la ma doon carte ci nga takk koo xamante ne ni bokk leen diine, moo doon nga am maturité man koo yar.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga dagan naag jaadu naag normal naag mën naa nekk du benn.
Waaw,
Dagan na. Dagan na moom xam nga baatu dagan na. Mooy ginnaaw toll nga ci takk. Jullit di nangu ñu laa may. Say bokk nangu ñu laa may. Génnal jullit yi, génnal say bokk, demal takki.
Foo takkee baax na.
Sunu borom ne la ñetti jigéen fi nekk. Nasaraaniya moo fi nekk, yahudiya, majusiya. Mu ne nasaraaniya mën ngaa takk ndax ñoom seenub sëriñ mi ngi ci yëf yi. Majusiya, yahudiya mën ngaa takk, majusiya ba fa, wasaniya ba fa.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la la wax.
Macha allah.
Kon dagan na la la wax. Ginnaaw dagan na nag, yaay séentu ndax inconvénients yi ci nekk mën nga ko gàddu, ndax doom yi ci juddu mën nga leen a gàddu, ndax mbirum jabar la nit ñi jàpp ne mooy mbirum bànneex.
Waaw, kon
Dëgg la, dëgg la.
Waaye duñ xool programme boo xam ne dafay defar foyer, da ngay tabax foyer nangam ak ki nangam, fii ngeen jëm ëllëg boo léegi dañuy laaj say doom. Qu anfusakum wa ahlikum naara, fan ngeen di mujj ak ñoom seen yooyu.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Masha Allah.
Léegi man gis naa léegi sax ci suñu mbokk yi nga xam dañuy jouer théâtre sax,
Waaw,
dañuy jàllale message ga, mais léeg nga gis ñu théâtre loo xamante ne day mel tam dafa nekk ci société bi, mooy jigéen ñoo xamante ne léegi dañuy xëcc di bëgg a sëy ñoo xamante ne bokkuñu ak ñoom diine. Loolu tam jar na wax.
Waaw, xam nga ñun ba école des arts xewee ba léegi, théâtre kay dañu nettali, waaye jàngaleetuñ, dañu nettali li ñu dund ci benn bi la ñu yóbbu ci kii ba théâtre ko.
dëgg la.
Waaye toog rek bind scénario boo xam ne bi Oustaz Mbaye da koy seetaan, gis ci boppam, yëg ci boppam, daanaka loolu amatul. Waaw, daanaka loolu amatul.
Cey.
Yenn yee comédie la, yenn yee nangam nangam et cetera.
D'accord, léegi ki nga xamante ne moom dafa di jullit bu jigéen ba pare na bëgg xataraayu ni day sëy koo xamante ne bokkul ak moom diine.
Loolu mënut a nekk moom. Jullit bu jigéen ku dul jullit mënu ko takk,
Cey.
mu ni su ko mayit mu wér, lu xewit ànd lay doon rek, waaye dug takk, du sëy, dug takk.
Léegi ku jigéen ci moom wala hum.
Laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna.
Dëgg la.
Kon ku jigéen moom damuy foloote la nekk ci xanaa nekkaale la nekk wala
Ah, lu ma def en tout cas sëy amu fa moom. Moo xam jàkka ja lañ dem, moo xam mairie lañ dem, moom sëy amu fa.
Jigéenu jullit ba léegi de léeg-léeg dañ naan nee na dana tuub wala tuub na.
Ah,
Nee na dana dugg kay moo tax yàlla.
Ah waaw, xam nga daa xaw a doy waar léegi, dañuy civilisé di kenn xamul
Daa doy waar, daa doy waar.
waaw, ku jigéen ki daal comme jullit la, na bàyyi xel ci ne ku dul jullit mënu koo takk, loolu Alxuraan a ko wax.
li ñu bëgg lu moom.
Laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna.
Wala hum yaxiluun.
Est-ce que lu am solo la.
Macha allah. Jërëjëf. Ok, ki ci topp mooy suñu mbokk bu baax moom Baye Dramé Sarr.
Baye Dramé Sarr ñu ngi koy nuyu. Baye Dramé nee na ayatul kursi yu oustaz daa di gis ne ci wàllu ñaan daa bari lool lu ñuy wax ne nañ jàng ayatul kursi yu, mu bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, du waxtaanu pénc, du waxtaanu pénc. Ku soxlaa dem ci sa wér-gu-yaram, hôpital ngay dem ci ñoom Moussa Gaye, ñooy seet yaram wi, xam la ca jaadu, ñu bind la ordonnance nga dem pharmacie. Waaye kenn du feebar jawale pharmacie direct.
Dëgg la.
Waaw, moo tax kon du waxtaanu pénc. Wa shukran ci laajum ba am solo bi.
Masha Allah. Kon daal ay secret la yi ñaan ay secret yooyu.
Lo
Kon oustaz diine ji daa am yooyu yoo xamante ne ku bëgg dañ ñaan la secret raak ay code la ak daa am fooy jaar.
waaw, dafa am yoo xam ne
Waaw.
dafa am fooy jaar, dañ ko codé.
Code waaw.
Lu dëgg, bu ko ñëpp jëlee am ñu yàqu.
Waaw. Dëgg la. Waaw, dañ koy jël nuñ ko war ci jële. Dëgg la.
Waaw, parce que ni waakin mën naa faj waaye mën naa rey.
Dëgg la. Cey.
Niwaakin mën naa faj waaye mën naa rey.
Ci
Kañ lay rey? Bu doos ba bëree. Nit ñi am na ci ñoo xam ne buñ tàmbali woon tey song ayatul kursi yu bokkut ak buñ tong jógoon tey tàmbalee ci astaghfirullah, tàmbalee ci salaatu ala nabi, di def riyaada, loolu ñu tuddee riyaada.
Waaw. Dëgg la.
Ah, match bii Sénégal di bëgg football, dañuy dem ne dañuy def fii regroupement, du dëgg, entraîner, ñu yem la la ñuy lekk, nangam ak ki nangam, ba bu ñu demee terrain ba mën a daw, mën a football.
Dëgg la. Waaw.
Mbir mi tam noonu rek la mel.
Dëgg la.
Xëy na ci jeef àdduna ju tukki la. Waaw,
Est-ce que
Xëy na rek ne ci jeef àdduna juy tukki la. Wa shukran ci laaj bi.
Macha Allah. Nee na sóoratu Tiin la bëggoon nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Suuratu Tiin di aw saar la woo xam ne, sëñ Mbàkke, mi ngi ci alxuraanul karim.
Waaw.
Borom subhaanahu wa taala wàcce ko ca sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji mbindéef, wax ci lu am solo, ndax ñetti yonent la ci tudd. Def naa mooy suura numéro 95, diggante alam nasraak suuratul alaq. Ba mu ne wa tiini wa zeytuun, dafa am koo xam ne jamono yooyu ci primaire la doomu aadama yi toll. Mu ñëw jàngal doomu aadama yi, defar leen ci ku toll ci primaire
Est-ce que
ba ñëpp am entrée en sixième. Tuuri siniin am koo xam ne kii ñoom moo jël nit ñi foofu. Jóge nañ primaire, ñu ngi seconde. Wa haazal baladil amin, kooku moo leen yor ci université, muy troisième jàngalekat bi. Léegi nag bii kooku noppee, maanaam bëkkale jàngalee ca primaire, kee jàngale ca la ca tege, kii jàngale ca université. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Ni ma bëggoon nit mel ko, nit mel na ko.
Est-ce que ni ma bëggoon nit mel ko, nit mel na ko.
Waaw, ni ma bëggoon nit mel na ko, mel ko, nit mel na ko. Summa, waaye ginnaaw ga nag, radadnaahu asfala saafiliin. Ña redoublé dellu nañ ba àgg ca primaire. Am na gaa yoo xam ne au lieu ñu continuer université jàng continuer, Sëñ Mbàkke, ñu nekk fay daw jàng ka taxawaaloo ko dugg ci tappale ba delluwaat asfala saafiliina.
Kay masha Allah.
Illa allazina amanu
Wallaay ndeysaan.
wa amilu saalihaati, ñoom fa lahum ajrun xayru mamnun.
Allahu akbar.
Fa maa yukazibuka baadu bi diin. Waaw, ku la bëgg a wedd loolu yi,
Wallaay fa maa kenn warula koo
alaysa laahu bi ahkamil haakimiin, xanaa rawuma fi.
Ah kay.
Ah kay.
Ah kay.
Balaa
Balaa wallaay rawandoo fee kenn.
Waaw góore waay, loolu lay soo shukran ci laaj ba am solo bi ci tënk.
Masha Allah. Est-ce que sooratu Tiin kan ndeke ci saari xale yi la bokk, waaye li mu ëmb bari na.
Lool.
Day détaillé lu baree bari ci wàllu niveau yeeg tolluwaayu àdduna yi.
Waaw rek.
C'est kon doomu aadama ay étape la woon, oustaz.
Rek lu am solo. Waaw, doomu aadama, doomu aadama boo demee ci démb dafa soxla woon tiin ak saytuun.
Fi ahsani taqwiim nangam nangam.
Benn yonent ñëw fa jàngal doomu aadama fa doomu aadama tolloon.
Ndeysaan.
Tuuri siiniin, doomu aadama am fu mu toll. Wa haazal baldil amin, doomu aadama am fu mu toll. Moo tax tubaab yi defee ne ci golo lañ jógee, dañoo développé ba toll fi ñu toll, fekk du foofa.
Waaw. Ñoo bari caaxaan.
Ñoo bari caaxaan kay.
Ñun nuroowuñu dara ci ko. Masha Allah, Imaali daa mel ne sëñ Baye Dramé Sarr noppi na.
Wallaay ndeysaan. Mu ngoog, jërëjëf Baye Dramé Sarr ci laaj am solo yooyu, jërëjëf tam oustaz ci tontu yu am solo yooyu surtout trin. Ki topp mooy Cheikh Fall Diagne, moom nga fa ca Touba Ibisa. Dafa indi rek, waaw, Cheikh Fall dafa indi ziar, feddale kóllëreem ak
Waaw, ndeysaan Cheikh Fall.
Waaw, delloo nañ ko ziar, ziar waa Espagne yëpp, tabarakallahu, góor ak jigéen ak mag ndaw, mboolem Sénégal ya fa nekk.
pas-pasam.
Di leen jaajëfal, rawatina waa Vigo ak Ibrahima Ñaa mi nekk Vigo.
Est-ce que
Wa shukran.
Masha Allah.
ki ci topp mooy Mbacke Père Birahim Ndiaye.
Père Birahim moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, tey rafetlu duggam. Moom itam indiwut ab laaj oustaz, waaye daa indi ay nuyoo ak ay siyaar ak kóllëre.
Waaw, moom ci yëfi la bokk, tabarakallahu, ñoo ngi koy delloo ziar baax a baax, di ko nuyu, di nuyu soxna yi nga xam ne ñoom la jot li seeni nuyoo.
Masha Allah. Jërëjëf Père Birahim, ñu ngi lay jaajëfal. Ki ci topp mooy suñu xarit Alaaji Pam Ndiogu Sall. Imaadi Aji Pam Ndiogu indi na laaj.
Waaw, Pape Ndiogou Sall indi na laaj ginnaaw siyaaram ak kóllëreem. Moom itam nee na jën waay ngi di sangu janaaba, waaye ci biir sangu bi dafa juum, loxoom laal sakkaram. Muy laaj ndax loolu day yàq njàppam mi wala déet.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi. Loxo bi yàq njàpp ci jógóor mooy baatinil kaf fi biir tenq bi, buy dank ceeb fi ceeb bi nekk, su téye woon sàkkaraam noonu la njàpp la yàqu.
Waaw.
Waaye bu ci tegoon baaraamam du yàqu, bu ci tegoon bitti loxo bi du yàqu, su ko ngëbee nag day yàqu. Kon njàpp li muy njàpp loxoom laal ko yàqul sang mi, yàqul sang mi, yàqul njàpp li. Waaw, su téye woon ca sàkkara sa nag, su boobaa njàpp la yàqu na. Waaw.
Waaye mu romb ko loxoom laal ko rek yàqu.
Masu zakari bi baatilil kaf, déedéet, yàqu ko incha allah.
Masha Allah.
Ok.
Est-ce que
Jërëjëf. Kon nag ba tey des na ko benn laaj tam muy jenn waaye ngi ñaan, maanaam ñoom kii pandémie bi fi ñuy jullee dafa am étage ci kaw ak ci suuf. Mais suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom dañoo bokk ak ñoom réew te bokk ñoo ñoom ay
Aw melo.
melo, maanaam daal dañuy sentir daal ak siis ak xatal goo xamante ne dañ koy defal ba boo ñëwee ñaare dañuy bëgg woon la ne demal ci suuf taxt pour du nga dem ci suuf, maanaam du ñu bëgg daal nga nekk ak ñoom foofu mel ne am na ku ñuy jàppal place ba seen mbokki bopp wala nangam nangam, yooyu yëpp xaw a ragal ak suuraale. Mu léegi nag, léegi kañ nga mën a tontu nit ci jàkk, ci jumaa?
Ki yàlla yónni woon day aaye tontonte.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daa wax ne wa liinu bi aydi asxaabikum. Wa liinu mooy nooy leen.
Nooy leen.
Nooy leen. Bi nga ñëw ñu ne la fee ngay toog, nga dem toog foofee. Jógal toog fii, nga jóg dem toog foofee. Jógal taxaw, nga jóg taxaw. Wàccal ci suuf, nga wàcc ci suuf. Wa liinu bi aydi asxaabikum.
Est-ce que même bu dee ci kaw nga bëgg a dem, mu wóor leen ci kaw am na place, mu ne la ci kaw fees na te feesut?
Bu amoon fanweeri place, mu la ci kaw fees na, toogal ci suuf.
Ah waaw oustaz, loolu garaaw na kat.
Waaw, parce que Oustaz Mbacke, at yi la ñu génn, sëñ Muntaxa mii dafa jëmoon ca jumaa ja.
Waaw. Dëgg la.
Xëy na am ñu ko xamul. Bañ ko karee, ngeen baal ma ci baat bi. Nu mu def?
Wañ waññeeku ndànk.
Daa dëpp.
Gis nga loolooy wa liinoo bi ay di asaabikum. Boo mënoon ne lu ngeen di wax ni ñi ànd ak moom xataraayu, ñi xataraayu
Dëgg la.
Cool yi du kur.
kool ne kur. Wa liinoo bi ay di asaabikum.
Ndeysaan. Est-ce que mais bu dee oustaz ci cadre maanaam racisme rek la tegee, wala ci maa tey ki koy def amul benn pouvoir waaye da koo teg ngir jàppal mbokkam place, loolu itam du ak nooy ba mu ëpp itam bu yàggee duñ jàll loolu.
Waaw, bi yonent bi di wax ah kay, bi yonent bi wax waxutoon benn commentaire, def na rek wa liinoo bi ay di asxaabikum, nooy leen rek.
Loolu day walaabul ci si maanaam ci côté yëpp walinoo bi ay de.
Ci jàkk jeeg jumaa ji.
Man nag man kon nag man xam naa ne man
Ci jàkk jeeg jumaa ji. Waaw, fi day valable fépp.
Man nag defarooguma. Man kaaba ga buuxante na buuxante yu métti yoo xam ne ñoom
Ba ma lay àtte yow.
ndax dama am place bu baax bu jege ilimaan sa rëkk ci xeer bi, waa ji ne ma doo fi taxaw.
Ndeysaan.
Te su ndey mbokk africain la de, Nigérien la.
Ndeysaan.
Taxaw dëgg mbaay.
Ndeysaan. Nga jéngu.
Waa ii.
Wa liinoo bi ay di asxaabikum.
Allahu akbar. Si tit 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 ay.
Ak am solo.
Saw saan loolu neexul nag wala nu ko nag taxaw place baax ñun doo fi taxaw.
Ah déet, waaw. Waaw.
Ay dem yow place bi ñëw na nga ne
Yéen ñaar moom ma lay dox doo fi taxaw. Ak yow mi fa bëgg a taxaw. Ngeen am génn kilifa gu ñuy wax Muhammad. Bu taxawoon ne la Oustaz.
Sallallahu
Ndeysaan. Léegi nag oustaz, bu fekkee dafa wax loolu nit ki ne ko ci suuf fees na, te moom xëy na bu waxoon ak moom ne ko déedéet ci kaw feesul mën naa fee jullee, kooku da koy bàyyi mu jàll rek, muy ragal a wax ndax jàpp ne jumaa ji waree su fee wax wala dara, ndax loolu itam loo koy wax?
Su boobaa bu fekkee daa nooyal, xam nga nooy moom lu nooy la. Ne la ah waaw, ki ci kaw daa fees. Muy la waaw fees na. Nga ne ko amul benn place. Muy la déedéet, nga yem ci suuf.
Si waaw moom waaw de
Boo ko nee ci kaw feesut nag ndax seen naa fa ay place yu ñu jàpp. Yow léegi yow lan moo tax nga bañ ma jullee fa? Ba tey nooy na, mais yaa ngi wax ak moom di ko leeralal mbir mi.
Waaw, mais nooy nooy bu mu leen yóbbu ci dënnuy jóg ak xëccoo.
Waaw kay, foofu la yow daal foofu ngay waxee.
Voilà.
Bu leen poñente ci jàkka ji.
ma gën Man li ma jaaxal moom lu ko te moom comme fees na la goon kay moom te mu dem bàyyi place bi comme moom mënul xajal ki waaye taxaw di joxe ay directive nan wàcc leen.
Waaw, parce que ñooñu de xam nga jàkka ji nag di am nisaam, ñu defar jàkka ji.
Dëgg la, dëgg la. Sa tont moom kay tontu li jur na jàmm.
Waaw.
Pam Ndiogu di leen wàcc ci suuf rek. Incha allah bu ngeen ñëwee Sénégal moom du ngeen kenn du leen def noonu.
Waa ni
Incha allah.
Ayca ayca bismillah.
ngeen taxaw ci kanam. Jërëjëf Pape Diop, Yatma Mbodj moo ci topp.
Waaw kay, yan ma mbooj ca Njang Ba Mbooj ñu ngi koy nuyu bu baax a baax tey rafetlu duggam boobu. Nee na oustaz daf doon déglu bi ñuy waxtaan ci fani màggal gi, di waxtaan ci wàllu liggéey ak itam ni nga xamante ne ñi daara ji yar duñ xeeb métier, dañuy nangoo sonn ci liggéey. Neen nag boo jëlee seen exemple fële ca bitim réew, ñaare da ngay gis daal ñoo xamante ne ñoom africain yi, bu ko gënee yaatal quartier buñ dajee dañuy bëgg lool jumtukaay yi bàyyi ko Afrique. Waaye sax duñu am góorgóorlu jaayal ko seen bopp ba chinois yi ñoo koy indi wala yu demee noonu ñu koy rang ca ñoom di ko jënd. Mu ne ndax waruñu woon a gën a organiser wu ba mën a ubbi ay supermarché wala yu demee noonu?
Ah kay. Mbàkke.
Waaw oustaz.
Dama faa fekke wenn waxtaan wu sëriñ Isxaaqa Mbàkke mii di mbokk ci sëriñ bi alxalifa defoon.
Ndeysaan.
Ñu fa doon def takkusaanu maam jaara.
Mu wax fa lu am solo. Mu ne leen tàkkusaan gi ñaata butéelu ndox lañ fi jënd, ñaata canette lañ fi jënd, ñaata kilo ceeb lañ fi jënd, jëlu ko limal ba mu bari. Mu ne leen lu teewoon loolu lépp kenn ci yéen volontaire yor magasin bi di ko jaay, li nit ñi soxla di ko fa am. Mbàkke, keroog bi fi Auchan ñëwee loo déggoon?
Waaw, coow li ne kur.
Na dégage.
Waaw, daan nañ ko wax Auchan xaw ma lan.
Léegi bu dégage woon luy nekk fa mu nekk?
Loolu ma jaaxal.
Parce que nun sénégalais, Oustaz Alioune, fi ne bu fa benn waay ubbi woon barab di jaay, sénégalais ñëw fa. Léegi boo fa jëndoon keccax, boo dellu see mu bëgg laa jaay bu nëb.
Maa la wax lii de. Kay kay sooy
Waaw, mu nekk fa mécanicien yi nga ñëw wut andil ko sa oto mu ñab ñabal ko,
di xaar nga ñëwaat.
nga yët ko tubaab bi mu ne la pièce bi nangam lay jar, nga jox ko mu posé la ko, ne ko ñaata lay fay, mu ne non non lii lañ cee fay, nga dem. Danoo war a defaru nun ba noppi,
Waaw, baax na ci de.
ubbi suñuy yëf foofa di jaay Sénégalais yi la ñuy bëgg, Sénégalais yi ñoom tam di jënd ci Sénégalais yi, jàmm ni ñooy.
Dëgg la.
Waaye duñ ko def nag, def ak a des
Defaru gi moo des. Defaru gi moo des.
Walla yaa ngi moom sax dafa wax sax ci bitim réew sax, waaye même ba ci suñu réew sax booy xool société yi fi nekk, coow yi ngay dégg ay France jël na société yeeg nangam nangam di ko dugal ci yeneen contexte, mais ñi fi nekk yor xaalis foo dégg ñuy investir.
donc fii.
Ah déet, moom kay Oustaz Mbaye léeg-léeg sax ñu góorgóorlu.
Te it koo fi jox ko kees mu këpp ko, 300 millions dem na, 6 millions, 600 millions dem na.
Waaw, dëgg la. Même ñi doon góorgóorlu sax di ubbi ay supermarché di góorgóorlu ci loolu, da ngay mujj àgg sab jarbaat wala ka nga dénkoon kees ga wala nangam, maanaam daal maanaam saytu gi ci war ci sévère gi ci war daa mel ne ñun moom lañ dul def wala teg ko ci programme.
Waaw, ñëw na ko foofu.
Tu vois
Waaw.
Am naa ci koo xam ne kii frère ba lekk 50 millions,
Ay waay ndeysaan, du mujj fenn.
ah xiira yow.
mu ne këpp ila police yaa jëne ko xaalis jëlu ko, mu ne jar lu këpp.
Seetal lool rek. Boo ko yóbboo ñu dogoo sarak.
Waaw,
Billaay muy dogo mooy lan dogo.
aadaa ñu bàyyi gut lu métti la.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay moom koy Oustaz sëñ Yat ma day wax ci bitim réew, waaye ba fii ci réew mi bari na yuñ bëgg di ko xaare ay ñu jóge bitim réew organiser ko, maanaam ca tubaab yaak yooyu, te fii am na fi ñu ko mën a def.
Waaw waaw
Am na fi ñoo xam ne man jàpp naa ne ay autoroute sax buñ booloo woon war nañoo mën a jëlee autoroute bi Touba yóbbu ko Daara Jolof.
waaw.
Léegi nag la ci waa bitim réew di fayeeku, ñoom ñu fayeeku ci bu matee Sénégal moom ko.
Léegi nag loolu noonu nag lañ dul def nag.
Waaw, booloo investir ci dara.
Boo jëloon tey affaire bi teg ko ci loxol kenn ci ñoom, sàllaaw liggéey bi dina am 33 at te du pare.
Dëgg la.
Benn liggéey dul àgg.
Ndeysaan.
Te it léeg-léeg nga jël ko bëgg ko jox nit, ñu santaas ko 13% ngay joxe, sinon doo ci jot. Nga xàpp ci 13% jox ko, kenn jël 10%, li ngay dese mënoo ci liggéey affaire bi, nga ñam ñabal ko mu yàqu.
La ilaha illallah ay waay ustaas yow daa mel ne nga
Wallaay dëgg la de, te du àgg mukk.
Du àgg mukk.
Xanaa loolu boo ko waxee kay ñun waa Njaareem ñu war a wax nga xam ne autoroute péage bi oustaz bañ ko ubbeek léegi mu def 2 at.
Waaw,
Tëli ba jógee ca péage ba dugg ci Njaareem dong mënuñoo fexe ba mu àgg, wala sax ëpp na 2 at.
seetal lool, ëpp na ñaareel.
Te Njaareem mooy capitale régionale bi, ñun ñii dem Jurbel fi mu ne Bambey ngay wàcc. Loolu kenn mësu koo gis.
Yàlla na yàlla yërëm leen.
Xam naa Jurbel moom nit ñu yabe yabewuñ kenn ci réew mi moom. Ñun waa Jurbel moom yàlla xam na ne moom nit ñu yabe non non metti na trop, metti na trop.
Waaw, loolu rek mu ngo mu ngo
yàlla xam ne de li da ngaa jëkk a yuuxu waaye fépp la.
Ah, fépp noonu la mel.
Ñun suñu société yi na ma yàlla baal ñoo war nangu xëy na di nga dégg naan
du ci jamonoy Abdou Diouf nga daan dégg décentralisation.
nañ leen accompagner. Xam nga état war na leen accompagner, waaye nag bala ñu la accompagner day fekk nga jéem dara.
Dëgg la, dëgg la de,
Beneen ba liggéey bu ñu la jox nga non seulement xaalis bi ñu la jox, waaye nga xam ne yow sa contribution ci liggéey bi.
wallaahi.
Xoolal tey boo demee ci dëkk yi pax yi nga gis yëpp ay muy taa machine yaa nga fay yàq, société bi jël ay machine am wala mu leb ay oto
Te ñu ngi koy romb.
Jëlal lii tey Mbàkke,
ñoo teg fa.
Waaw
bi ñu ne dañuy def ay làmp ci autoroute bi nii, bu doon ci réewi tubaab yi duñ liggéey bëccëg mukk, duñ liggéey bëccëg mukk.
waaw waaw waaw.
Bu min bi jotee fa la ñuy def la ñuy def, balaa 7 heures jot ñu jël bagage yëpp ku ñëw jàll.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñun fi demee nga ne tëcc, doo dem doo dikk.
Moo yéen
Wallaahi wallaahi
Ñu bàyyi fa bagage ya,
dama ne
wallaahi.
bu dimanche ñu bàyyi ko fa, bu ngoon ñu bàyyi ko fa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg
Yàlla nu yàlla yërëm.
gis nga ouvrier ñun ñuy ouvrier yi nga xamante ne dañuy dem ànd ak chinois yeeg nangam nangam, liggéey bi am solo dëgg dëgg ñu ngi liggéey, dañuy bàyyi ba nu wàcc ñoom ñu liggéey ko pour bañ ñu tricher leen.
la. Waaw. Waaw kay, dëgg la.
Waaye liggéey boo jox gan dina ko liggéey ba mu sotti ndax ñu sañu ko ndax waaw.
Dañuy wax di waxee ka suul rek, waxee ka suul rek.
Waaye ñun fii dañuy lekk xaalis ba personnel bi ngay jël du ñu liggéey, société bi duñ la fay,
Ah,
Nga jàpp ko ñu ne la baaxoo.
xaalis ba naax saay, boo waxee coow ay di buur sarax.
dëgg la.
Moom koy doy na waar. Xam naa yat ma kon la nga doon laaj daa jëm ci wàllu woowa ca moodu moodu ya, waaye ñun itam ñi ngi lay wax ne la fii la ay di buuree sarax nag, fii la rawee.
Parce que sénégalais bi moo nekk foofu, moo nekk fii.
Waaw, kon ñun la daal.
Le sénégalais, waaw, ñun la.
Ñun la, waaw.
Waaw, ñun la.
Ñun ñii la.
Mais oustaz, loi yu sévère buñ ko amoon.
Loi yi sévère na de.
Ah.
Déedéet, loi yi sévère na de.
Waaw, dañ koy tëwëri rek.
Waaw.
Loi yi dañ koy waxtaanee.
Dañ ko gàllul kenn.
Dañ koo gaaw, dañ koo gàllul kenn.
Dafa dawul kenn.
Moom daal daa mel ne dëkk yi ñu defar, oustaz, sax di ci góorgóorlu ci wàllu yoon, mooy léeg-léeg ci wàllu politique wala nit ku ñu bàyyi xel wala ku ñu ragal wala fu ñu jàpp ne am na enjeu wala dara, nga gis ñu gaaw taf-tafee ko, ñam-ñabal ko, daal di cay pare. Foo xam ne nag moom ña nga toog day mel ne citoyen daal bu simple, bu ordinaire, moom amul dara lu muy am lu dul ne daa am intérêt yu laxasu ci ginnaaw.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Tey su ma amoon base politique bu ngande fi nekk nii.
Waaw.
Léegi tey càlle am tëli ak i làmp.
Ah, doy na waar.
Amagu leen tëli.
Yàlla ay.
Doy na waar de. En tout cas ñun waa Jurbel de moom
Dégg naa président nag ne dañuy def tali bi jëm Gosaas, xëy na moom danañu xeeñ.
Xëy na
Oustaz kay, yooyu ñuy diggee yëpp, yee ñu wàqi suul ndox ma di taa, nit ñi di teggi te muy capital régional moo gën a nekk farata. Bu dee Daam Jóob daal ab ministre la te dëkk Jurbel, ndax moo fa di ministre.
Waaw.
Loo man di def ci àll bi defal ko waa Jurbel la ko gën a mérito. Dimbali leen ñu ngir yàlla, di wàcc Bambey jëm Jurbel rafetul.
Jàng joxul saar waa
Sànni naa la carte.
Waaw, fi mu ne non, xam nga oustaz, dafa am yoo xam ne dafa garaaw.
Non, waxal, waxal.
Tey fi mu ne Jurbel boo demoon soxla Sonatel, dañ naan la Sonatel ba tuxal nañ ko yóbbu ko Touba.
Waaw.
Léegi capital régional boo xam ne amul sax ab Sonatel bu mag bu fa nekk. Lépp ñu bugg ko yóbbu Rajo yi jóge fa dem Mbàkke, lépp dem.
Rajo yi jóge fa dem.
Même bu dëkk bi doxut, dafa am service public loo xamante ne citoyen bi fi mu nekk dafa am droit ñu defal ko ko. Loolu du loolu nekkul aspect commercial, mais lu mérito la ñu war a fexe ba mu am ko.
Waaye waxal ci ko waaye.
Ah waaye ñun mënuñu, dañuy tuxu de.
Waxaale nga.
Dañuy tuxu léegi dem càll wala tase.
Merci.
Waaw, tase.
Naa yem foofu kon, ah.
Waaw, yemal foofu. Ñun tam suñu tële boobu ci diggante jóge Ngeekox dem Taset, da bëgg nañ ko xam, jóge dem Ngeekox wala jóge Ngeekox dem Mbuur, soxla nañu ko lool. Yàlla yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Est-ce que jërëjëf Njaat ma Mbodj, ñang ba Mbodj. Desoon na ko beneen laaj wala?
Waaw, yat ma Mbodj ca Njang Mbaam Mbodj, oustaz nee na daal, nee na góor ñaata soxna la war a am? Maanaam daal, maanaam góor dafa war a yem ci benn soxna rek wala ñaata soxna dëgg-dëgg la góor war a am?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Yàlla da lu maye jël gaa gën bàyyi. Fi ne sooy tukki ñu wàññ, ñu may la wàññi julli, nga bëgg ne da ngay matal, wala ñu may la bañ a woor ci bi ngay tukki, ngay las yi di woor, problème yu toll ni ñay ngay am. Moo tax yàlla ne may naa leen ñaar, may naa leen ñett, may naa leen ñeent, may googu jël koo gën bàyyi ko. Waaw, may googu jël ga moo gën bàyyi ko.
Li mu nu may daal nanu ko jël.
Waaw, fexeel ba say charte na mat, na nga ko mat physiquement, moralement, financement, nga jël weesu ñaar dem ba ñett ba ñeent.
Ndeysaan.
Wa shukran.
Est-ce que am na solo de, waaye daal maye na daal ba ñeent moom.
Walaay ndeysaan.
Xanaa ko oustaz, signé benn jabar dafa xaram, maanaam dem di takk.
Waaw, Signé gi dafa xaram.
Signé dem.
Comme neex na yem ci benn. Waaye signé na ci laay yem.
Ah, ku neex yem ci waaye
Ku ko def da nga ko rëcc ca kanam.
C'est
Góor ñu bëri ci am problème. Waaw.
Man de oustaz sax, man xam nga signé benn jabar sax, man xam nga li ma gën a yéem dëgg-dëgg mooy bien commun.
Bien ko maanaam bokk alal.
Waaw.
Loolu yëfi tubaab la waaye baaxut.
Non, boo génnee àdduna noonu lay miraas. Da ngay dem.
Cool na ko rek séddoo ba noppi door a miraas.
Waaw, léeg-léeg sax miraas du ci am, gannaaw moom dong nga am, ngeen bokk alal jee ki doomam, day daal di bokkaat alal jee ki doomam rek.
Rek ndeysaan.
Waaw, bu dee góor gee njëkk a faatu.
Yal na ko yàlla yërëm.
Te nag ñi gën a nekk, ñi nekk bitim réew sax ñu ci gën a sonn, ndax man nga nekk bitim réew sa jëkkër, ngeen bokk ay mbir. Maanaam ngeen bokk lépp, signé ndoo lépp. Loolu tam lu dina indi lëj lëj de.
Waaw. Doora na ne fi ñu toll daal mooy manque d'organisation. Waaw, manque d'organisation rek la.
Est-ce que Merci.
Barakallah, jërëjëf Dooro.
Macha allah. Ay ca imaali kooku noppi na di sëñ Yatma Mbodj, ki ci topp mooy Diop Italie, sa xarit boobu.
Waaw, Diop daal sama xarit boobu Mbàkke, xarit longue date maa moom. Dañu xuloo.
Sunu xarit.
Sunu xarit, waaw.
Ndeysaan.
Dañu xuloo di juboo maa ngi moom. Jërëjëf Diop, maa ngi lay nuyu. Diop nag oustaz dafa indi laaj boo xamante ne laaju taw biix la. Nee na lan moo dox suñu digganteeg charia, maanaam ñu appliquer charia, lu xew?
La xew mooy keroog ba ñu bëggee indépendance la ñu tubaab bi jëloon dénk nu Senghor. Looloo xew. Keroog ba ñuy doxee wuti indépendance la ñu tubaab bi jëloon dénk nu Senghor. Bi Senghor toogee ba jeexal dénkuñu Abdou Diouf. Ndénkaan yooyu moo nu topp ba tey.
Est-ce que
Ñu am luñ bëgg te.
Te kenn xamul li ñu bëgg. Fi ne coow laa ngi ne kuro ci penc mi ci agression yi dafa bari. Rey gi dafa bari. Ka koy réglé nga nee ñu ne ko non non non, baax na baax na, bàyyil rek nuy coow.
Ndeysaan.
Loolu moo nu dal.
Mais oustaz,
Keroog ba Faysal jógee na day wër Afrique ne du ñëw Sénégal. Lii la ko Moustapha Cissé waxoon bu Pire. Lu tax nga ne doo fi ñëw? Mu ne lii parce que yéen ci charia yéen ak moom nanga mu ne la mën non. Est-ce que ñun suñu coobar lañ ko def? Wax ak moom ba mu ne kon nag danaa ñëw. Lii rek la nag, du leneen.
Mais oustaz, tubaab bi moo ñu dénk Senghor wala sunu sëriñ si ñu dénk Senghor? Parce que boo xool Parce que sunu sëriñ si ñoo ko jàppale.
Tubaab bi nu dénk Senghor. Ah, en tout cas tubaab bi nu dénk Senghor. Ah, jàppale moom bokkut ak dénk nu.
Waaw. Dénk, waaw. Est-ce que
Waaw, ñaar yëf la nag.
Est-ce que ñun ñemee nañ ñoonu sariya sax, oustaz? Maanaam fi mu ne li ñuy wax naan sariya, xam nga réew mi daa mel ne ñu ko dëkkee ñu cëpp ay jullit lañ, waaye daa mel ne mbirum sariya taxul ñu sawar ci lool.
Waaw, parce que duñ ci
Boo seetloo dem sax leneen lijjanti leen moo leen gënal ñëw sariya lijjanti leen.
Parce que duñ ci déglu sharia ci boppam. Wujjëm ñox laïcité la ñuy déglu.
Waaw.
Moo ñu wax kuy sharia.
Dëgg la de, moo ñu ko présenté.
Waaw, moo ñu koy présenté, mais sharia ci boppam moom ñun duñ ko laaj. Loolu rek la. Ginnaaw duñ ko laaj nag, duñ ko xam.
Déedéet, duñ ko xam de.
Waaw, def naa léebaloon naa leen ca fa waxtaane fajar yi. Keroog ba sharia ñëwee ci pénc mi fekk fi aada, seen waxtaan wa.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek la.
Tey.
Kay.
Waaw, cey.
Kenn mosu ko gis moo daal cey rek, àdduna moom cey rek njéeme ba.
Wa shukran.
Jërëjëf sunu mbokk moomu ki ci mooy Moussa Diallo.
Moussa Diallo ñu ngi koy nuyu ca Sànnaar.
Sànnaar.
Di bekki duggam bu am solo boobu. Daa mel ne moom indi na laaj bu njëkk, nee na sëri ca màggal, gannaaw bi ñu waxee yóbbal, kuñ joxub yóbbal nga dem tukki ba ñëw da ngay indi sëri ca. Nee na ban sëri ca ngay indi ci màggal?
Waaw, sëriñ bi de xam naa dégluwul waxtaanu fajaru mardi ak wu xam mercredi ak wu jeudi.
Ndeysaan.
Moo doonoon sëriñ yi. Mooy ma wax ne kuy jóge màggal di yóbbu sëriñ yóbbul tasawudu sixaar wala nga yóbbu tasawudu shubbaan.
Ndeysaan.
Def naa ci waxtaanu mercredi ak wu jeudi.
Dëgg la.
Kon loolu mooy yóbbal yi incha allah. Wallahu taala alam wa shukran ci laaj mbam solo bi. Ñoo ngi nuyu.
Jërëjëf ci tontu lu am solo li oustaz Alioune. Moussa Diallo tegoon na ci laajub alquran ci suuratu al araf aya 158 di tolloo fa borom bi di waxee naan: qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamia alladi lahu mulku samawati wal ardi laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu fa aminu billahi wa rasulihi nabiyyi al ummiyi alladi yuminu billahi wa kalimatihi wattabi'u laallakum tahtadun.
Ndeysaan, suratu Al Araf ay 158.
Al araf aya 158.
Borom bi subhaanahu wa taala moo ñëwati wax nu lu am solo. Mu wax ko yonent bi neel xul, mu ne ko wooteel, defal déclaration wala point de presse. Point de presse bi li ngay wax mooy lii: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ñu weex ak ñu ñuul, américains yi ak chinois ak japonais yi. Yaa ayyuhan naas ba ñëpp wuy si la. Loolu moo di bu woote sëñ Mbàkke.
Waaw, te ñëpp wuy si.
Bi waaw, yaa ayyuhan naas, ñoo leen wuy si ma.
Ndeysaan.
Bi ko ñëpp wuy see, rajo yeeg télévision yi ñëw. Waaw, organe de presse yëpp teew.
Ndeysaan.
Ah, site internet di ñëw. Lu xew? Mu ne inni rasulullahi ilaykum jamian,
Te
Ndeysaan.
ndawal yàlla laa ci yéen ñëpp nag, yéen ñëpp.
Allahu akbar.
Yàlla ma yónni ci yéen ñëpp. Yàlla mu la yónni, allasi lahu mulku samawati wal ardi, ki moom kaw ak suuf moo ma yónni ci yéen.
Cey jalla jalaaluhu.
Ku la yónni? Laa ilaaha illaa hu, ku dul kooku doo yàlla. Yuhyi, ñi fi jot a faatu moo ñi fi du dund nii moo leen dundal. Wa yumiitu, ku dee moo la rey.
Allahu akbar.
Déclaration bi, fa aminu billahi wa rasulihi, gëm leen yàlla te gëm yonentam bi. Rasulihi, yonentam bi. Yonentam ban? Annabiyil ummi, yonent bi nga xam ne illettré la,
Ndeysaan. Cey.
Te
munta liir ferul ij, jàngul français, jàngul arabe, jàngul anglais.
Ah, loolay annabiyul ummi.
Annabiyil ummi.
Illettré moom aw taggale ci moom.
Daaw tàggala ci moom di xas ci noonu.
Ndeysaan. Cey.
Yonent boobu nag yuminu billahi, moom gëm na yàlla. Ndeysaan, boobu sëñ Mbàkke boobu garanti.
Waaw, garaat la, garaat la.
Boobu garanti am na solo.
Dëgg la.
La yàlla garanti woo Ibrahima. Wa maa kaana minal mushrikiin, man na ñee naa ko.
Wallaay ndeysaan, mat na ko.
Dégg nga, yuminu billaahi, gëm na yàlla, wa kalimaatihi, gëm na ay baati yàlla yi. Wa tabiuhu, topp leen ko kon.
Ndeysaan.
Laalakum tahtadun, su ngeen ko toppee tege ci yoon wa.
Est-ce que Est-ce que
Ndax moom ci yoon wi la tege. Tabarkalla. Wa shukran ci laaju mbokk mu am solo moom.
Macha allah. Maali laaj ba am na solo lool.
Macha Allah. Waaw, dëgg la.
Macha allah.
Macha Allah, am na solo lool.
Kooku mooy Moussa Diallo. Kii ci topp mooy taalibe Adama Ndione.
Waaw, Malick Cissé.
Malick Cissé, naam.
Moom nga ca Medina Farxa.
Medina Farxa, naam.
Waaw, moom nee na seen Borom courant moom nee na seen lamp yi.
Borom courant bi.
Waaw.
Maanaam yi fi ñëw waaye tàkkagul. Waaw, waaye nag moom ku ko xam rek xam ni moom bëgg na Medina Farxa.
Waaw, ndeysaan.
Moom du dugg mukk te neewal seen lamp yi. Waaw, ak cee sonn.
Noonu
wax sa xalaat fépp ndeysaan.
Mu kay.
Ah, ñu ngi koy nuyu.
Bu samedi mooy temam.
Ah.
Bu samedi mooy temam.
Ah, moom ci courant bi rek lay nekk.
Rek.
Daa mel ne léegi équipe wax sa xalaat ñoo remplacé député yi. Xuma député yi dañoo liggéeyul, xuma lu xew.
Dañuy
Léegi kenn ku ne yaay waxal sab gox daal. Yaay ñëw laxasaayul sab gox.
Ah déet, Mor Ñang Mbàkke Bari.
Waaw.
Moom kay bu duggee dégg nga li muy wax.
Waaw, tëli ba jëm xuma fan.
Déet.
Caamen may mën a
moom de moom bu duggee daf naan Honorable député.
Maay député de peuple. Man nag loolu bu ko waxee ni may jaaxale, ndax dama naan lii day tegtale ne rek.
Léegi li nga wax ni moo koy firi.
Waaw, xam nga place bi bu videe moom kenn ku ne da nga koy jëlal sa bopp.
Parce que dafa amoon ñu dafa am ñu naan wax jalgati xibaar. Xaw ma fu ñu nekk ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu nga i rajo.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, i rajo.
Danaa leen seeti.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Ñoom du ma leen raday.
Waaw, waaye oustaz, ana député yi?
Mo
Man de député yi xaw ma leen. Maanaam député dëkk sàngam, comme ni ndax xam bu njëkk oustaz loolu danaan am, nga xam da ngay xam ne député bi mooy député dëkk sàngam. Fu mu taxawee di wax nga xam doléance dëkk boobu da nga leen dégg.
Gis nga Député ak ministre, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Leneen la woon.
Xamante ju jaaxal.
Bu ministre daan mas a ñëw lu mel ni Taïba Cekkeen.
Waaw.
Élèves yi duñ jàng. Rang ca pël ga ba ca naar ga. Di ko xaar.
Dëgg la. Seet.
Moom te mu ñëw am gabari. Am fulla, dox lu baax. Mais léegi.
Waaw, wax nga dëgg de.
Xam nga lu tax? At mu jot ñu follikee fal kii, follikee fal kii, dugal kii, génn kii.
Waaw.
Loolu moo yàq seen crédibilité ñoom seen yooyu.
Dëgg la de, day mu yàgg daanaka dañ koy jox koo xam ne mooy Waaw, comme dañ laa boot, dañ laa tungoom yóbbu la nga nekk député, xaw ma lan lañ majorité mécanique.
Député yi liste yi leen di yóbbu moo tax. Yàlla yàlla yërëm leen. Moo tax Ndeysaan benn bi seen naa leen kurpañ yéen tàkk, ma ne aw tey mu neex na.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Xam naa de ni Sonko di def ci fiscal beeg yooyu, di coow ci impôt yeeg xaalis ak yooyu, xam naa ñiy coowal nit ñi li leen gën a jege ñoom it war nañ ciy coow, war nañuy wax de, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ay ca bismillah.
Jërëjëf.
Waaw, lu ma wax dëgg.
Waaw, noppi na. Moom dafa indi ab laaj ci alquran.
Inna munaafiqiina fi darkil asfali.
Waaw, ma ngi ci suratu nisa, du sori aaya 145, di tolloo fi borom bi di waxee naan innal munafiqina fi darkil asfali minan naari walan tajida lahum nadira illa alladina taabu wa aslahu waxtasamu billahi wa axlasu diinahum lillah fa ulaika maa al muminin.
Ndeysaan. Sunu borom moo jéppi naafiq. Sunu borom daa bañ naafiq ba Mbàkke saa bu waxee ci moom rek nga xam ne bañ na ko. Waaw. Innal munafiqina fi darkal asfali minan naari.
Allahu akbar.
Bu fekkoon sawara daa am xooñ, naafiq yaay xooñ la.
Allahu akbar, ñu ngi ca ndëtt la. Oh, naafiq.
Xam nga lu sori ndiit.
Ndëtt ca suuf.
Waaw. Ca suufa suuf la ñu nekk.
Waaw, ndiital Lam poos ba ndiital.
Waaw.
Dégg nga, léegi ñoom foofa la ñu nekk, fi darkil asfali minan naar.
Ndeysaan.
Ndax sunu borom moo jéppi naafiq. Ndax lu yàqu ci àdduna si, naafiq ko def.
Ce ce.
Bi yonent bi ñëwee Màkka, la ko yahudi def mën na koo dékku, la ko nasaraan yi def mën na koo dékku, wasan yoon yi mën nañ koo dékku, mais naafiq mi nag foofu la problème bi nekk.
Est-ce que
Bu xëyee toog nga toog, mu duy sa talaam nga toog, loo wax mu nes kay di solo ni gaa yi solo.
Wallaahi.
Buñ li xamee mu taxaw.
Dëgg la.
Rek.
Waaw, bu toogee ci yow tabarkalla, waaye bu la wanee ginnaaw loo yàqule moo ko yàq.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Lum xam ci luy xajamal dana ko def.
Allahu akbar.
Danay dugg ba jeex ba noppi nekk ci yow.
Te it ku mel noonu, sëñ Mbàkke, bu waxee ci nit wedd ko day jafe.
Dañ koy Dañ koy gëm.
Xanaa ko defaru, xanaa ko defaru. Moo tax naafiq sunu borom ba ci Bàqara, sëñ Mbàkke, bi mu wax ci ñetti nit ñi.
Waaw.
Allasina amanu, inna lasina kafaru wa minan naasi nag moom
Wa minan naasi moom.
Moom moo jaaxal ñëpp.
Waaw, lu bari la ci wax.
20 laay yëpp, 56 xawma ca ñoom la jëm. Innal munafiqina fi darkil asfali min an naar
Fii.
Minan naar.
walan tajid lahum nasira. Kenn mu leen dimbali nag ba duñ ca dem.
Dëgg la. Cey, naa feq garaaw na.
Métti na lool.
Waaw, illa lasina taabu, ba mu des naafiq bu dellu ginnaaw tuub, wa aslahu, defar lañ yàqoon.
Ndeysaan.
Foofu nag la coow li nekk.
Waaw, tuub defar liñ yàqoon.
Waaw, naafiq toogoon naag diw wax lu baaxut ca diw, toogoon naag diw wax ci lu baaxut ca diw, suñu borom ne wëral fa nga jaaroon, foo ma sa yàq waaj rek defar ko. Loolu yomb na?
Déedéet.
Déedéet, yombut, yombut.
Moo tax tuubug naafiq jafe. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Su bokkun ma ko.
Boo xun ma ko, waaw.
Baaxut oustaz.
Muy ñaar, taabu wa aslahu wa atasamu billaahi, mooy ci Yàlla mu ñetteel ba, wa axlasu diinahum lillah, ñu sellal diine ji nag, dindig naafiq sidit ga ñu sànni ko fële.
Est-ce que
Fa ulaayika ma al muminin, man ngeen leen recevoir.
bu boobaa bokk nañ.
Fa ulaayika ngoog, fa ulaayika ma al muminin, mooy waaye ngeen recevoir leen.
Est-ce que te daa mel ne oustaz am naa fekk neexut a xàmmee.
Ah waaw, yonent bi nee na mandarga mandarga da ngay xàmmee.
Maam day bari kii daal. Xam nga léegi kat mandarga yi léegi.
Nee na kuy fausse rendez-vous.
Waaw. Waaw, xanaa waaw.
Waaw, kuy diggee doo ko def, kuy gis loo nett, loo gis nettali ko, koo xam ne koo xulool gañe ko.
Waaw, naa fekk la. Naa fekk la. Naa fekk la. Oui. Saf làmmiñ.
Sosal la.
Wallaay ndeysaan,
Yéen ñi pànk wàññi leen pànk gi kon. Aywa imaam li ko ci topp.
Ki ci def mooy te mooy ki mujj mooy Sëriñ Mbay.
Waaw, Serigne Mbaye.
Sëriñ Mbay sunu kóllëre googu.
ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla sàmm ko.
Wallaay ndeysaan. Amin.
Oustaz, Sëriñ Mbay nee na kii takk ku dul jullit muy jigéen nga génn àdduna, ndax moom daf koy donn wala du donn, man daf koy tënj wala du tënj?
Waaw, jërëjëf. Jullit la ñuy tenjiloo. Waaw, yatawaffawna minkum.
Ndeysaan.
Waaw, jullit bu jigéen mooy tënji jëkkëram ju jullit, waaye ku dul jullit du tënji,
Ci
du la tënji, déedéet.
Ndeysaan. Cey.
Waaw, ndax tënji ak jaamu Yàlla la, te moom nanguwut.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ku nangu la neexuloo dimbali.
Waaw, nanguwut, dugut. Kayfa yahdi llaahu qawman kafaru ba'da imaanihim wa hammu bi ixraaji rasul.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay. Cey.
Tey ah
Kon da ngay bokk door a bokk.
Da ngay waaw góor, boo bokkul kenn du la boole.
Waaw, boo bokkul kenn du la boole. Dëgg la. Masha Allah.
Tey
Waaw, bokkul kenn du la boole.
Ayca ñaareelu laajam mbay.
waaw, ñaareelu laaj bi nag boobu mooy bi gën a daw yaram. Muy dafa am ñaari gaay yoo demoon ci mbëkk mi.
Waaw,
Aw gaay la daal, mais nañu dem ba toll fenn ñu jàpp leen, laaj leen xaalis.
ndeysaan.
Léegi nag ñi am tuuti as kii seeni bokk yónnee leen, ñu bàyyi leen.
Waaw.
Ñeneen ci des tam seen bokk yoruñu mbaa yónnee wuñu leen daal. Ba ñuy bàyyi ñi ñu xamal leen ni yéen ñi joxewu dañ leen di rey. Bi ñu ñibbisee nag joxe xabaar bi, xam ne ñooñu daal kii nañ ba kii bàyyi woon fi soxnaam, soxna si tënj. Mu tënj ba pare ñu may ko kenn ci ñi waxoon loolu. Ginnaaw ba ka ñu waxoon dañ koy rey mu ñëw. Léegi fekk na am nag doom kii muy laaj nag kan moo ci jabar waa ji.
Jërëjëf ci laaj bi, am na solo lool. Bu dee lislaam, ñu góor ñi du leen laaj,
Ku jigéen ki lay laaj.
ilimaan mooy ñëw ak délégation
Si.
ne ko jigéen ki, su jëkkër ji kat moo demoon ci mbëkk mi, am na fa nangamaat, ñëw na, su jëkkër ji ñu la may, ñoom ñaar koo ci bëgg?
Ndeysaan. Ku jigéen ki war a tontu.
Waaw, mu ne sama jëkkër ji nga xam ne moo demoon bitim réew la bëgg.
Ndeysaan.
Ñu ne waa ji waccal mocc, ñu ndaw si jàppale idda, idda ji jeex, ñu may kii.
Mu dellu ci sëyam.
Waaw waaw, dégg la wax,
Bu nangu loo ci nag. Waaw
Moom amatul choix.
bu nanguloo ci dañ koy forcer jox ko àll mu génn,
waaw waaw, mu génn
Moom it moom kay bu loolu amee na jàpp ci yàlla te delloo fi jàmbur rek.
parce que nangu maa wacc mu amut foofu. Léegi nag su fekkee ndaw si moo ne man kat kee moom doyal naa ci, kii moom laa bëgg, ñu ne waa ji kon muñal ci takkaat, mu jax tàkk.
ndeysaan. Ce ndaw yéeme.
Bi ñu demee am la xam fi nekk nii, da ngay gis ko gis jabaram, jabar ji la man ay merci.
Déet waay.
Ah waaw.
Iya, daa fekkoon mu doyal ci yow di gannaaw mënul woon a tas, mënta fay, far nga dem 8 ans.
Mun ne nga ah.
Wookor bu dëgg gestu.
Madame, nañ dem àjjana, mu ne man.
Laa xëy yoo.
Waa nga dëgg de.
Oustaz, loo indi?
Incha Allah, bu ci kanam tuuti naa dellusiwaat jeexal maa ngi.
Waaye oustaz, am na jigéen ñoo xam ne fekk leen àjjana.
Waaw.
Defe naa da nga koy xoolaat de, da nga ko ne yàlla ba sensé na, bu sensé wut bu duggee ma génn.
Ba tey boobu tam am na di.
Xam nga daa bari ñu bari détail, oustaz. Am na góor bu ñu wàccee fi ne duñ ñibbi, dañuy dem salle de sport ak jàdd naan ndoxu kokook fu ne ñu dugg fa, ndax xam ne sawara ngay fekk kër ga.
Boobu tam am na de. Boobu am na di, ñaar yëpp am.
Waaw kay.
Allahu akbar.
Ayca.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, ci kanam tuuti.
Waaw.
Naa dellusiwaat. Tey laa war a jeexal Imam Malik ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Bu ñu demee ba 22h30, dinaa ànd ak Alxaji Imam Mor Seck, ton ami.
Waaw, mon ami, waaw.
Waaw, ñu ñëw ci alminbar, incha Allah.
Imam Barñe ginnaaw ray.
Waa lay day ak
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf oustaz, jaajëfal lu baax ak Imam Ali, jaajëfal ñu doon déglu ñëpp. Boo noppee ci tafsiru Quraanul Karim bi, daañu ànd ak mbokk yi ci suñu jotaay boobu di xamtu.
Incha Allah, man tey laa bëgg dal suuratu Daariyaat.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Tey laa bëgg dal suuratu Daariyaat, te laa bëgg def muqaddima bi ba bëgg ci am ñeenti ay, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, daariyaateeg xaamilaateeg jaariyaateeg muqassimaat.
Macha Allah.
Waaw.
Tarka.
Kon nag bu leen toxal seen ak déglu, mbokk yi, ci kanam tuuti rek xam naa ñi indi xibaar dañ ñëw ak yéen ci xibaar yi. Ñun tam noo ngi jégglu lu jub ci wax ji sunu borom, lu jub du lu jubu du moom ñun ñi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لك الجاي ما ابتداء.